Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Baol Times. Tey ñu dikk ak yéen ci benn émission Nay Leer, di leeral li nga xam ne tamit moo di benn xew-xew bu mag buy am fële ci Thierno Kandji Texaco. Ñi ko doon organiser nag di waa Kër Sarr. Tey ñu am ci benn invité di El Hadj Sarr, ñu jox ko mu nuyoo ak li nga xam ne tamit ñoom mooy mbokku téléspectateurs yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf waa Bawol, maa ngi leen nuyu bu baax, di rafetlu bu baax émission bi ngeen ma invité pour ñu leeral ci lu bëri. Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Abdou Aziz Sarr, di doomu Sarr Amadou Souleymane Sarr ak Ndeye Sofiti Soxna. Di leeral gi ci biir leer gi mooy ma gàmm goo xam ne sunu papa yi ak sunu yaay ñoo ko daan def, yoo xam ne sunu baay El Hadj Ibou Sakho moo ko daan jàng ci ñun liñ fekkee. Mais ci kanam sax, te ginnaaw ginnaaw sax, vers les années 60, waa kër maam Thierno Kandji yi ñoo ko doon gàmm. Am naa ci ay nettali, maanaam gàmm la goo xam ne maam Soxna Gassama yaayi lay saane, ñun bi ñu juddoo ci lañ fekk mu yor ko ba ni mu làqoo. Ginnaaw gi, waaw, mën naa yem foofu, waaw.
Mbokk yéen a ko déggandoo, xew-xew bi du leen lul gàmmu. Gàmmu la waa kër Saareen woote ngir feddale li nga xam ne tamit moo di kóllëre bi nga xam ne moom lañ daan doxee ñoom. Ci noonu waa kër famille bi tey dokkelaat li nga xam ne tamit moo di bés bi, ginnaaw bi nga xam ne ni toogoon nañ ay app yu mat te doo xam ne defuñu ko. Tey ñu dikkaat ci li nga xam ne tamit moo di gàmm gi waral tey xew-xew bi ñu pare ko li nga xam ne ni mooy le 10 décembre. Le 10 décembre boobu noonu tey ana gàmm bi nu muy demee?
Waaw, jërëjëf. Ci ma xawoon la kii tuuti parce que loolu maanaam waa koñ ba sax ñoo ko doon gàmm. Xëy na man sama papa Abou Souleymane Sarr, ci ñun liñ fekkee, moo jiite woon daayira ci góor ñi. Ajaratu maam Soxna Gassama yoroon soxna yi. Ci bi ñu demee ak diir dematul, suñu mag bu ñaan Ousmane Sarr ak ñoom Omar Samba Ndiaye, ñoom Pam Ndiaye daal, ñoom lay saane dekkal ko. Ñu toog ak diir nag mu xaw a taxaw. Léegi ñun ñi nga xam ñooy yeewoo ci koñ ba, mooy koñu wëggin, ñu ni nañ ko ñu waxtaane ko ku ñuy wax Malick Tine, Malick Sissoko Tine moo doon football numéro 10 ci équipe ba. Moo jiite kuréel googu ñuy wax sunu koñ. Ñun nañ dañoo war a xalaat ni loolu dañ ko war a dekkal. Waaw, ndax seeni baay ñoom Alaaji Sega Gueye, ñooñu ñoo juddu fekk ñoom ñu koy def, ñoom Papa Charlotte Gueye. Léegi bi Yàlla dimbalee ma ñu waxtaanee ko ba tënk ko nag, jàpp ko le 10, di ko waxtaanee suñuy mag ak suñuy rakk, suñuy jigéen, suñuy tanta, suñuy yaay yi fi des ak suñu papa yi fi des. Ñu jàpp ko le gàmm gi le 10 décembre bu soobee Yàlla. Ñu bëggoon na communauté bi yëpp Jurbel, waaw, yi ñëpp ñëw taxaw ci jàppale ñu ci. Ndaxte loo xam ne la bi ñuy xàmmee mbaa dëkk bi yëpp doon dugal seen loxo, ndax gàmm ga dañ ko daan gàmm, Alaaji Sakho doon na ko gàmm dëgg la, waaye lii ñu gis léegi ni moo xew, ñaan murit yeeg tijaan ak laayeen yëpp bokk benn gàmm di ko def, ñoom def nañ ko bu yàgg. Kon ñun dañoo judd, ñun dañ cee judd. Kon ba tax na gàmm gi noonu lañ ko programmé le 10 bu soobee Yàlla, 10 heures dañu bëgg a wàcce kaamil. Wàcce kaamil bi woo dañ cee woo ñëpp, am ñu ko jagleel noo xam ni ñoo war a wàcce kaamil bi. Ci biir kaamil bi suñu paree dañuy waxtaan, bu ñu waxtaanee ba ay booru mbir ñu dem xéwal ak yooyu, dem noppaliku, teel a génn ci jàng yi 10 heures aussi ci guddi. Ndax jàng yi dañoo gisoon ni jàngal moom dañ daan paa yi doon nañ jëli ñi daan nekk ci biti comme waa kër famille Sakho. Mais boo xoolee en certain temps Jurbel waaye ñu ngi génn. Waaw, moo tax dañ cee invité ku mel ni Ibrahima Ndim bu kër Cheikh Ibrahima Fall ak Oustaz Loum bu waa kër maam Serigne Touba Mbacké ak waa kër maam Thierno Kandji nga xam Baye Daara Kandji ko jiite. Ñu am une grand invité nag boo xam ne doomu Alaaji Ibou Sakho la, boo xam ne Xaasim Sakho moom da koo rafet du taxaw ci sax ba da ci dugal sa loxoom. Moo tax ñu bëgg waa Jurbel yëpp génn gane leen ñu gan googu. Gis mbokki Jurbel yi seen gàmm, ñu jàng, moom mu àggali xaaju guddi gi, ndax gan dañ koy teral.
Dëgg la.
Waaw.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu ngi noonu. Gàmm gi jàpp nañ ko ci li nga xam ne moo di 10 décembre incha allah ci 2022 bi, di ci woo ñi nga xam ne tamit moo di waa Jurbel ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yaakaar naa gàmm boo xam ne tey dajale na ñëpp, képp koo xam ne daal yaa ngi wuyoo ci turu ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi la ciy woo, muy murit yi, muy tijaan yi, muy laayeen yi ak ñeneen ak ñeneen. Gàmm boobu tey anu lan moo ko sos?
Voilà, suñu ñun dañoo juddu fekk suñu ma ki ma gën a gi gën a fés daal, mais mooy ajaratu moom soxna Gassama. Moom moo jiite woon mbooloo mi ci soxna yi. Fekk na ku ñuy wax Pa Charlotte Gueye, maanaam ñoo ñooy lim ñi sax ñoom lañ jagleel awale ci ñoom ak ñaan mu fekk képp koo xam ne jóge woon na ci njaaram te noonu waaye dawloo rek ñu awale ko foofu mu àgg ñaan gi. Ku mel ni Pa Charlotte Gueye, ku mel ni papa Samba Awa, ñu koy wax Sidi Matar Ndiaye, ku mel ni Ibrahima Mbow ci mag ñi moo mujj jiitu bi sama papa làqoo, Ibrahima Mbow moo ko jiite.
Ku ñuy wax Adja Lobe Diop, ah, ba ci yaa Faat maam Fatou Cissé, ah, ba ci dégg nga yaayu ñoom Khady Baara ñu koy wax, ma dirais sax tur bi damay xaw a loolu.
Ñu koy xaw a fàtte.
Waaw, na xam nga rek fan yii ti laay daw jëm coono. Waaw, organisation bi xam nga ndawut te xam nga jot bëriwul ndax nit ñi parce que koñ ba ñu bëri nekkatuñu fa. Yaa Abi Gaye la tudd. Waaw, moom mu ngi mooy yaayu ñoom Khady Baara. Ñu jagleel leen ko ak ñooñu ma la limal, ñoom Pa Alaaji Ibrahima Mbow, ñooñu lañ ko jëlee ba ak Baye Samba Daali Ndiaye. Baye Samba Daali Ndiaye ku ne xam na ko Ndiaye, moog Sidi Gise nekkoon woon fii. Ñu jaaree ci ñoom nag def ay ñaan ci 10 heures bi, awale ko ci soxna yi fi jóge woon ak sunu paa yi fi jóge woon, ñaanal leen ñoo ñëpp, waxtaan ak jooyante, xool naka la ñu mën a def ba nga xam ni chaque at dañ ko mën a def. Parce que bi ñu waxtaanee soxna yi, ku mel ne maam Koura Mbaye, magu Murit Mbay mi ñuy wax Murit Mbay fii, moom moo jiite jigéen ñi. Mu ni moom ak ku ñëw ajaratu, dégg nga maam Assou Sané, ah, ba ci Ndey Assou Gueye, ba ci Awa Xari Bey, ñu ne daal li ñu gën a soxal mooy nañ fexe ba chaque le 10 léegi ñu koy def. Kon jàpp nañ bis bu ñu Yàlla dimbalee ba bés ba taxaw, bu ñu gàmmoo ba xëy suba dañ déclaré ne 10 bu jot danañ ko def, maanaam boo nee 10, samedi bu ci njëkk ba ca topp ca décembre ga rek, maanaam te nañ koy def bu soobee Yàlla. Loolu daal lañ fas yéene, ndax mag ñi noonu lañ ko doon defee. Ñu ciy woo ñëpp nag, képp koo xam ne sa baay bokkoon na ci wala sa waajuru jigéen bokkoon nga ci, dañ lay woo pour nga ñëw taxaw jëmmal ñu ci bis bi, jàppal ñu ci bis bi, ndax bis bi bis bi ñëpp la. Ndax comme ni nga ko waxee rek, laa ilaha illa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muhammad rasulullah, képp koo koy wax rek alayhi salaatu wasalaam, ñëpp a ca bokk. Kon bañ nañ ko ba dañuy invité suñu mbokki chrétiens yi, parce que Baye Guillaume ñaa, Guillaume mooy papa ñoom Pascal ak ñoom Gilbert ñaa, ca koñ ba ñoo fi juddoo màggandoo fa. Ku ñuy wax Etienne Ngom, suñu xarit lañu màggandoo. Kon communauté sénégalais xam nga ni muy demee. Amul fii li ñu naan dañoo war a waxtaan, ñun amuñ, ñun gëmuñu ko, ndax waa Abdou Aziz dañ loolu fekk ñu dañoo fekk suñu judd ñuy jaxasoo ak chrétiens yi. Kon amul lu ñu fi wax dialogue ni islam chrétien, moom neen doxut ci loolu. Ma Abdou Aziz sama turandoo loolu la waxoon. Kon nag ñun ci loolu lañ juddu, ci loolu lañ dox. Moo tax ñun ak chrétien yeeg képp koo xam ne nit nga rek, bëgg nañ bis ba nga yow taxaw, ñu àndandoo ko def ci ay ñaan, ñaanal suñu waajur yi gën a sap suuf, gën a dëgër, gën a joyante la nekk ca koñ ba, lu baaxoon la, lu bon yi ñu teg ko fële.
Mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ngi ci seen émission bi nga xam ne mooy Nay Leer. Ki nga xam ne tamit moo taxawal mooy kuréel gi ki yore li nga xam ne tamit moo di organisation bi, taxaw na woote ci li nga xam ne mooy le 10, na ci waa Diourbel daal jàpp, na ci askan bi jàpp, na ci ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoo war a mën a dugal seen loxo ci lislaam, nga xam ne dara du leen ci fekk. Incha Allah rabbi na leen ci jàpp bu baax a baax. Waaye tey damay laajte benn question boo xam ne tamit ci gàmmu gi yéen ci ñaata édition, maanaam bi mu commencé ba léegi ñaata édition ngeen toll?
Maanaam ñun dañ ko dekkalaat ndax ñun ñu gën a, maanaam ñun dañoo gën a ndaw. Mais li ma la mën a xamal daal, war na def presque ay 45 ans wala lu ko ëpp. Ci mag ñi daan ko def.
Ci mag ñi ko daan def.
Waaw. Suñu li ma la wax nag mooy dafa amoon rupture.
Dafa daggoon.
Waaw, dagg ndax xam nga jamono.
Jamono, waaw.
Covid bi sax moo ñu gën a war tardé parce que dañ ko songoon pour Covid bi ñëw. Mais li ma la mën a xam mooy ku mel ni Laye Sané ak ku mel ni Ousmane Sarr, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku ne ñoom Gorgui Ndiaye, Moussa Madari Ndiaye. Ak mën naa ko ne lim ñeneen ak ñeneen. Ñoom ku ñuy wax Pël Gueye arbitre. Suñu grand yooyu dekkaloon nañ ko fi. Ba Xaadim Gueye mii nekkoon conseil régional sax jàppoon ci baax, parce que ñooñu bokk même génération.
Dëgg la.
Ku mel ñoom El Hadj Ndiaye joojo ñi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon même génération, parce que Diourbel loolu lañ xam.
Dëgg la.
Woo leen ñu jàpp ci ba dekkaloon ko. Mais mu amoon rupture, rupture boobu nag lañ bëgg lii bu déclenché waatee, mu bañ a amati benn rupture. Xale yeeg mag ñi ci jàpp xam ku mënul rek gars yi continuer.
Jàpp ci.
Jàpp ci muy continuer. Ba nga xam ne daal chaque le 10 décembre bu tombee samedi ba ñu di ko def, wala bu tombee le 10 décembre bu tombee 11 wala 10 wala 9 ñu def ko ci, ndax deuxième samedi ba daal lañ ne la jigéen ñi wax daal nañ ci mooy jàpp ci. Dëgëral ko ba dëggal ko suñu bopp ba nga xam ne ñu ngi ko def li mag daan def. Ndax at bu jot dañ ko daan tànt fii. At bu jot. Kon loolu mën naa wax war na def 60 ans. Mais rupture bi ci am na laa xamatu date yi.
Date bi.
Waaw, mais vraiment bu ko xoolee def na Baye Ngoma. Ngoma mu ngi jaroo kër maam Thierno Kandji. Maa ngi ci waxtaan ak moom, mu xamal ne ma moom bokk nañ ci ñi njëkk a jàng-jàng yi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma li ma lay wax mat na fukki, maanaam 60 at. Démb rek.
Kon jàng yi du lu ndaw.
Ndawut, musul ndaw.
Jàng yu mag la, te ku wax Cheikh Anta wax nañ di wax dëgg fa Yàlla foofu moom.
Merci.
Daanaka diine fa la Yeewoo.
Merci. Ndax ñu ci woo sëñ Lamp ma nga fa. Te doon dañ doon njaboot.
Ma nga fa.
Sëñ Lamp ma nga fa. Sëñ Ibra Fall sunu xalifa, sunu baay, sunu lépp ma nga fa, sëñ Ibra Fall. Ah, njabootu maam Borom Tuubaa yi ña nga fa, ku mel ni Da nga am Xaadim Mbàkke mi ngi fii ko ñoom Omar Sall, di ko ñoom Xaadim Baara. Maanaam am na sëñ Sam Mbàkke ma nga fa. Ah, seen mag mi ngi fii ci HLM bi, da nga ñun ñëpp xam nañ ko. Kon maanaam foofu loolu diine dafa cosaanoo ci diggante kër maam Thierno. Sëñ Babacar Kandji sunu frère la, surtout maam Thierno Kandji la, mi nga fa. Maanaam ñoom nañ jëmmale bis bi, ñu dëgëral ko, ndax bay sa yow tànk lañ wax. Ñun yooyu comme ñun on vit en famille, ñu ni ñii comme surtout maam Thierno Kandji, surtout maam Bourtois ñi ngi fi, surtout waa kër maam Eli Manel Fall ñi ngi fi. Ñu ni nañu ko dëggalee, dimbal leen, bay sa yow tànk.
Daanaka wax nga ko sax ci say biir kàddu ni nga xam ne noonu la programme bi du demee, waaye nga toftal ñu ci tuuti rek ci li nga xam ne tey mooy chronogramme bi. Li nga xam ne tey moom nga tëral ci xew-xew bi tey su amee tey ci suba si ba ci ngoon gi ni muy demee.
Waaw, jërëjëf. Loolu moom dañuy sant ndax waa koñ bi ñoo ko waxtaanoon, tënkandoo ko. Ndax nag du ma dañ ko góor ñee ko waxtaanee ba taxaw, mais biñ ñëwee ku mel ni maam Koro Mbaye moom da ko moo ko dëggal, rafetul ko, dafa ne lu ngeen def rek baax na. Ñu jàpp ni comme de temps bi dafa xat, gis nga mi ngi ni guddi xat, dafa xat, duñu sonal nit ñi. Dañoo bëgg 10 heures ñëpp fekk leen fa ci suba gi bu soobee Yàlla. Ñuy wàcce kaamil toog, ñu wàcce kaamil, buñ toogee, buñ jàngee ba pare ñu ñaan. Ku mel ni Pape Fary Seye ak yeneen moromam waxtaan ci xale yi naka lañ war a àndee, ñi mag ñaan àndee. Suñu grand yi ku mel ni ko maanaam Lay Sané mu ngi fi, moo fi nekkal mag ñi. Kuñ tànn rek ku war a waxtaanaat wala mag kilifa yi keneen kuñ tànn ñu wax ñu war a gën a fóotee suñu xol yi, ñu gën a mën a dëggalee suñu bopp, gën a àndaat, jàppalante, dimbalante, xalaat ci kanam lan lañ war a gën a mën a def. Loolu noonu lañ fa fas yéene. Ba bu defee daal midi wala midi et quelque dañuy ñaanal ñëpp ñu dem ndam noppalu ko ci. Ñu war a añ añ ñu noppalu ko, mais 10 heures pile bu soobee Yàlla aussi dañoo bëgg a ñëw 22 heures. Ñu ñëw ñëpp toog, ñu sol ñëpp sol lu weex nag la ñu wax. Parce que xam nga jamono dafa xat ak ni ñu ko songee. Jigéen ñoo wax nañuy jël ay yére, ñu ni pour mu yomb ku ne am na sa néeg, sa armoire, yére bu weex. Muy góor muy jigéen, bëgguñu ko ci rax sax lu bëla wala lu ñuul. Nañ sol tout blanc. Bu ñëwee toog ku ne am na ko. Bu ñu waajee mu jëm déwén nag, bu neexee ñu tànn couleur bu neex ba fa fekk mooy nekk fi et tout nekk fi, parce que dañuy lijjanti pour def ko. Nañ ko def rek ñu wax. Sëñ ba ñëwee ca Baye Daara Kandji tàggoog moom, dafa ni fexe leen moom am, wax ngeen ko na am rek. Kon Yàlla dimbal nañu le 10 décembre dana am. Kon nañ ko déggee noonu, képp ku fay ñëw na ko mu jaaree ko fii ci bool, na nga sol lu weex, ñoo jàppale ñu ca. Bu ñu jàngee ñeenti kuréel la koy jàng. Wax naa leen ko sànq. Ibrahima Ndim ma nga fa, ah Oustaz Mbaye Loum, da nga maam waa Baye Daara Kandji, waa kër maam Thierno Kandji.
Maam Thierno Kandji.
Waaw, sopp na bi, jërëjëf. Ña nga ca. Ñu léegi ne ñu nag ñu ki ñu ganale muy Xaasim Saaxo, moom moo àggali guddi gi. Ndax gan dañ ko tere, ndax ay baayam ñoo ko daan def. Te mooy biñ ci waxtaanee da ko rafetlu, kontaan ci ba contribuer na sax nee na, parce que xam ne ni jamono dafa naqari. Mu ne damay contribuer parce que seen i baay ak suñu baay la noonu, seen i waajur jigéen ak suñu waajur jigéen noonu, kon ñu ñëpp benn la, nañ fexe ba mu nekk mu def ci. Yàlla xam ne ni yónnee na bu yàgg lim ciy dimbalee.
Dëgg la. Waaw. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne mu ngi noonu, émission bi nay leer, leeral na li nga xam ne tamit moo di bés di gàmmu bi nga xam ne ni mooy xew incha allahu rabbi ci 10 décembre fële na la ci li nga xam ne moo di Texaco. Ñu gën koo xam ci koñ.
Waaw, wetu ma maire, kër maire Labi Diop, kër maire Ndeye Tall, kër maam Soxna Gassama.
Dëgg la.
Ak kër ñoom Mor Ndaw Gueye. Diggante ba ñoo def ci mécanicien Cheikh Soxna. Ci digg ba foofu fañ ko naan defee la lañ koy defee habituellement.
Mu ngi noonu, di leen jox dig daje foofu noonu incha allah ci 10 décembre, na ñëpp ñëw. Waaye nag bu ngeen di ñëw da ngeen bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañ digle muy sañse yi weex. Nee nañ laajuñu keneen mu sol leneen, képp kuy ñëw ci li nga xam ne mooy tànt ba ca bés ba solo lu weex. Kon yaakaar naa ne lu weex yomb na di góor wala mu jigéen, kenn ku nekk am nga ko ci li nga xam ne tamit moo di yëre. Mbokk yi, li leen leen indiloon ci information di leen ko leeral ci émission wu nay leer, di leen jox dig daje incha allah ci beneen li nga xam ne tamit moo di émission. Looy tàggatoo madame?
Xanaa di leen sant yéen, di leen remercier bu baax, ndax mënoon naa ñëw mu xat jafe, mais da ngeen xam ne intérêt Diourbel moo taxaw. Ndax lii mag ñi dañ ko doon def fu ne fu ne nit di fa jógee. Kon suñ ko dee déclaré ak peu de moyens bi ñu yor, ñëw ngeen jàpp ci pour nit ñi yëg ko, xam ko. Loolu yéen nañu ko remercier, di ñaan Yàlla seen lii avancé ba leneen lu ngeen envisagé rek ci projet yi ngeen nekk, Yàlla sottal ko, parce que bu sottee day gën ci Diourbel.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy ñaan it Yàlla yóbbu ñu ci jàng ya mu mat sëkk. Liñ ci yaakaar yëpp suñu borom defal ñu ci 90%. Ñu may ñu jàmm, may ñu salaam, gën a fot xol yi, Yàlla may ñu Diourbel dox fa ubbeeku ci zahir ak baatin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, jërëjëf.